Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin wa man iqtada bi hadihim ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraayi. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Mbokk mi, yow mi may laaj ay secret ci géej. Géej nag, xam nga ne mbindeef la ci mbindeef yi Borom bi subhaanahu wa taala. Ay secret nag, Yàlla rek ko mën a xam, moo ko mën a dajal. Xanaa dañ la ci jukkil aslëf li ci boroom xam-xam yi wax ak aslëf lim ci jota fortaatu. Xam nga ni géej, boo xaajoon suuf si ñetti xaaj wala ñeenti xaaj, ñetti xaaj yi géej a ko wër. Kon suuf si lu tuuti la ci kaw ko bi ñu nekk. Moo tax ñu tudde ko kawkabul azraq, maanaa kawkab bu bula bi, ndax ndox mi cepp moo tax. Géej nag, ni mbindeef yi di dunde ci jéeri ji, noonu la am ay mbindeef yu ciy dund. Noonu mu ëppee suuf si ñu ne, mbindeef yooyee noonu la ñu ëppe, ba lu ëpp ci jinne yi sax ci géej lañuy dund, ba Iblis allahin sax gàngu naayam dëkkam dëgg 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 ci biir géej la nekk. Mu bari ay xeeti mbindeef yi ci dund nag, ay millions yu dul jeex la, ci ay xeet ak ay façon yu wuute wuute, yoo xam ne ñoo ëpp fuuf ñuy dund ci kaw suuf si. Géej nag, noonu mu rëyee ak noonu mu yaatoo, noonu la bare secret, te bokk na ci loo xam ne Alxuraan, maanaam Borom bi subhaanahu wa taala, wax na ci lu yaatu, feeñeel ci ay kéemaan yoo xam ne day wéral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne moom rek mooy yonent bu mujj ci yonent yi. Day wéralit ne Alxuraan kat nekkate ci Borom bi subhaanahu wa taala la wàcc, ndax lam ca wax ca yooye jamono, nga xam ne 15 xuruun yi jàll, maanaam 15 siècle passé, te tey jii la ko boroom xam-xam yi soo ko découvrir, ba ci ñu bari ci ñoom dugg ci lislaam, ndax xam nañ ne lii du taxee doomu aadama, ci Yàlla rek la mën a jóge. Loolu nag bokk na ci li aay bi wax, aay ba Xuraan bi wax ne: aw ka zulumatin fi baxrin luji yaxshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab zulumaatun ba'duha fawqa ba'd iza axraja yadahu lam yakad yaraah. Ay bu kiimaana la. Moo tax boroom xam bu ñuy wax ni Cheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi mu ne lii bokk na ci li wane kéemaanu Alxuraan, ndax ku ñu wax benn professeur bu ñu wax Schreider, mu bokkoon ci boroom xam-xam yu gën a rëy ci gëstu ci wàllu géej, mu ne mu waxoon ne: fala budda an yataraaja ad-diin iza taqaddama al ilmu, fala budda an yataraaja ad-diin. Maanaam su fekkee xam-xam ñëw na weddi diine, kon diine jooju duñ ko war a seetaat. Maanaam su fekkee diine dafa wax, xam-xam wax, te li xam-xam wax moo wér, mu ne kon diine jooju, maanaam loolu diine wax, kon dañ ko war a seetaat ba xam wér na wala wérut. Kon bi mu dégg ay Alxuraan bi suñ boroom wax ko ci ay junni at ci ginnaaw, ñëw gis ko ci téere Alxuraan bi, dafa yéeme. Nee na lii Alxuraan wax mënta nekk waxi doomu aadama, mënta nekk waxi doomu aadama.
Am na beneen professeur bu ñuy wax Dor Jaro, ci professeur yi nga xam dana gëstu ci wàllu géologie de mer, ci la daan yëngu. Mu ne aw ka zulumatin fi baxrin lujjin yaxshaahu mawjun min fawqihi mawjun, ba aaya bi jeex. Mu ne lii daal ca yooyu jamono nit ñi fa daan dund amuñu woon jumtukaay buy wane ne nii mu ko waxee ci dëgg-dëgg noonu la demee, ndax jumtukaay yiñ am ñun ñi ba mën a gis loolu ca yooya jamono ñoom amuñu ko woon. Kon moom it nee na wax ji di ay Alxuraan bi kon lu wér la, ci borom bi subhaanahu wa taala la génn. Li nga xam ne moom la borom xam yi découvrir ci lëgg-lëggu géej, lëgg-lëggu géej mooy ca biir xóotaay ba, ca fa gën a profond ci géej mooy lëgg-lëgg. Mu ne borom xam-xam yi dañoo découvrir na am na juróom-ñaari couleur yoo xam ne géej da koy am, muy bu xonq, al asfar, bu jaune ak bu bleu ak bu vert xawa sàcc orange ak yeneen. Mu ne waaye buñ xuusee ba ca biir a biir, ca biir géej, couleur yi yëpp day daal di fàddu, maanaam day dem benn par benn bañ mujj jot ci lëndëm lëndëm géej googu Alxuraan wax mooy zulumaat, nga xam ne ca fa gën a xóot ci géej ne boo génnee sa loxo, boo ko tàllalee sax doo ko gis, lam yakkat yaraa, doo ko gis. Te loola ñoom bañ ko gisee ak ba ko Alxuraan wax ak léegi ay junni at la seen diggante. Li bokk na ci kéemaan Alxuraan yi nga xam ne wane na Alxuraan ci borom bi rek la mën a jóge. Maanaam beneen kéemaan boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala dudd na ko ci Alxuraan bi muy waat, ndax moom dong moo sañ a waate ci mbindeefam, ku dul borom bi ci Yàlla rek nga war a waate. Fu muy wax ne wal baxrul masjuur ay al multahib, maanaam ci géej guy tàkk, géej guy tàkk. Te loola ñu ngi ko gise ci Hawaii, île de Hawaï, nga xam ne géej gi boo fa demee day bax ndax volcan bi nekk ci biiram. Te fekk na booba Alxuraan tudd na ko junni at ci ginnaaw, te dende la kook mbugalam mu taratar, inna azab rabbika la waaqi. Kon al baxrul masjur mooy géej goo xam ne day tàkk, te loolu gis nañ ko ci géeju Hawaii nga xam ne ci suufam volcan moo fa nekk di baxal géej gi di tàkk. Kon yooyu yëpp mu yaay Alxuraan yoo xam ne day firndeel Alxuraan ci borom bi subhaanahu wa taala la bàyyi ko, te mboolem lam ca wax, lam ca digge ak lam ca wax lépp noonu mu ko waxee nag noonu lay amee incha allah, ndax borom bi subhaanahu wa taala lépp lu mu wax rek loolu luy dikkal la, loolu luy am la. Li yonent bi wax nag ne mujizatul quran lan tanqadi, noonu la ba keroog àdduna di tukki. Mbooti Alquran moom doomu aadama du ko jeexal mukk ba keroog Yàlla lem di lem suuf si. Mu bokk nag ci njariñam ci wàllu baatin di sangu ci ndoxum géej, di sangu ci ndoxum géej bokk na ci liggéey yu baree bari yoo xam ne mën na ko toj, doonte du yëpp it, yu baree bari mën na ko dindi. Moo xam danga dem ci géej gi di sangu wala nga tàng ci ndox mi dem sa kër sangu. Bokk na ci njariñ li mag ñi daanañ ko jëfandikoo buñ bindaan dara def ko saafara. Bu fekkee nag ci wàllu ubbikaay la, dañuy dem taxaw xool vague bi ñëw, vague bi ñëw, bu ñëwee ba yegsi ñu gaaw tàng ci. Bu dee ci wàllu ubbikaay la wala looy ñoddi. Bu dee ci loo xam ne danga koy dàq lu mel ne faju wala yu mel noonu, dangay bàyyi ba vague bi ñëw ba lay wan ginnaaw nga tàng ko. Kon loolu mooy aljasbu, maanaam lañuy tudde ñoddi ak dàq, aljalbu wa dafon. Noonu mu amee ci sikar, noonu la amee ci mbir yi. Léeg-léeg nag nga gis ay liggéey yoo xam ne dañ koy suul ci tefes. Loolu ñu bare bari ñu ngi koy def fekk boobu maanaam géej dafa am dangar.
Ñaare loo ci suul bu dee ci wàllu liggéey, li ci ëpp 90% yi day toj, ndax géej dafa am dangal. Loolu nag ñu baree bari xamuñu ko, ñu baree bari xamuñu ko. Ni nga niki garab yi nga xam ne sax dañ koy faral di jëfandikoo ci wàllu faj wala ci wàllu ñaan, mboolem garab yi nga xam ne dend nañ ak géej, garab yooyu fi mu ne doos bi day wàññiku bu baax a baax. Bu dee ci wàllu faj doos bi day wàññiku, bu dee ci wàllu ñaan doos bi day wàññiku. Yeneen garab yi sax feneen nga xam ne sori na géej gi nekk ci joor gi, yooyu ñu ëpp doole, ndax fi mu ne suuf yi garab yi da ci jeex, da ci jeexan, da ci jeexi. Da ci am suuf yoo xam ne dañoo leer, yooyu garab ya fay sax tey dox ci wàllu wërsëg ñooy ëpp doole yeneen suuf soo xam ne dafa leer comme suufas njàmbur, wala suuf soo xam ne dafa xong, nga xam ne suuf sa dafa xonq lool it ay garabam mag ñi daanañ ko tàmm di ko wut bu dee ci wàllu wërsëg. Bu dee ci wàllu faj nag, suuf soo xam ne dafa ñuul, garab ya fa sax te yëngatu ci wàllu faj, ñaare garab mag ñi looñ daan ëpp daan jëfandikoo. Yooyu yëpp yu mat a xam la, te day jeexital bu baax a baax ci nit ki lim koy jëfandikoo. Noonu nga koy wute ci waxtu yi ak ci jamono yi, suuf si noonu lay jeexitale ci garab yi, day jeexital sax ba ci nit ñi. Waaw, mooy suuf si nit ki dëkk, nam bindoo ak nam mel day jeexital ci nit ki. Ki nga xam ne dafa dëkk ci suuf soo xam ne dafa leer, nga dafa xonq, kooku ñaare bu fekkee day liggéey tur Yàlla wala yu mel noonu, kooku ci lay gën a gaawe ci nga xam ne dafa dëkk ci suuf soo xam ne maanaa dafa ñuul wala mu am geneen melokaan. Yooyu yëpp nag ay seetlu la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la ci ki nga xam ne day gëstu wala day yëngatu ci wàllu xam-xam ak ci wàllu sikar. Kon mbokk mi, loolu lañ leen indiloon tey ji, yow mi ma doon laaj ci wàllu géej, lii moo fi jàppande tey. Ñu ngi jégalu woon baax ci kàddu yi, li ci njuumte ñu jégalu ko, li ci rafet ñu xam ne ndimbalan borom bi subhaanahu wa taala la. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.